Jël ko, jël ko, jël ko. Voilà. Dafa mel ni Caaka Fay moo daan Ndiaga Fass. Dafa mel ni Caaka Fay moo daan Ndiaga Fass, voilà. Caaka Fay moo daan Ndiaga Fass. Caaka Fay moo daan Ndiaga Fass. Premier quart de finale. Waaye mu mel ni mu ngi noonu, beneen combat bi diggante Modou Jam Terry ak ki nga xam ne moom mooy X9. Modou Jam Terry, X9. Ne ko place. Mën nga laal, mën nga laal. Laal, waaw, laal, laal. Modou Jam Terry, X9. Modou Jam Terry, X9, mbokk yi. Premier quart de finale, ki nga xam ne moom mooy Caaka Fay moo daan Ndiaga Fass. Mu ngi noonu. Modou Jam Terry, X9. Modou Jam Terry moo janoo ak yéen noonu. X9 moo ngem bu Lagos bi, won leen gannaaw. X9. X9. Modou Jam Terry, quart de finale. Arène Adrien Senghor, dimanche 4 janvier 2026. Mu ngi noonu, mbokk yi. Modou Jam Terry, X9. Mu ngi noonu, mbokk yi. Modou Jam Terry, X9. Modou Jam Terry, X9. Mu ngi noonu, mbokk yi. Deuxième quart de finale. Waaw, mu ngi bëgg a jax. Ñu ngi bëgg a baral seen loxo tuuti. Mu ngi noonu. Modou Jam Terry moo féete seen ndeyjoor, X9 seen càmmoñ. Modou Jam Terry jël na ko, xam gis nga, fàqat na ko mu rëpp. Fàqat na ko mu rëpp. Fàqat na ko mu rëpp, waaye le combat se poursuit. Le combat se poursuit. Le combat se poursuit, mbokk yi, Modou Jam Terry. Modou Jam Terry, ki nga xam ne moom mooy X9. Jël na ko, luy xew, da koy daan. Ah, daanu, daan na ko. Kon nag Modou Jam Terry ak ki nga xam ne moom mooy X9, mbokk yi. Modou Jam Terry, X9. Modou Jam Terry, X9.
Modou Jam Terry, X9. Waaye gis ngeen ko noonu, en même temps Ada Boy Baol mu ngi bëre li nga xam ne mooy quart de finale am. Ada Boy Baol mi-temps nañu. Ki nga xam ne mooy Jam Terry ak X9 mi-temps nañu, mi-temps nañu. Ada Boy Baol, Ada Boy Baol, quart de finale arène Adrien Senghor, mbokk yi. Ada Boy Baol, Ada, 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 Ada jegu, Ada, Ada, Ada jegu, Ada, Ada. Voilà, kon Ada ak ki nga xam ne mooy Mame Cheikh, Ada Dieye ak Mame Cheikh Diouf. Mu ngi noonu, mbokk yi, ki nga xam ne moom mooy Ada Dieye ak Mame Cheikh, Mame Cheikh Diouf. Ada Dieye, Mame Cheikh jël na ko. Mu ngi noonu, mbokk yi. Kon ci jege direct, kon jege direct, ah, jege direct kay. Non, mais jege direct. Modou Jam Terry. Mu ngi noonu kon, mbokk yi. Lu xew? Mame Cheikh ak ki nga xam ne moom mooy Ada. Kay arrêté ngan mana xana fi meke 2 minutes. A ɗega, c'est bon. Mu ngi noonu, mbokk yi, Niangar, Modou Jam Terry ak ki nga xam ne moom mooy X9, waaye en même temps Mame Cheikh Diouf ak ki nga xam ne moom mooy Ada Boy Baol. Combat métti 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 la. Albourakh mu baka jom pay-per-view i mbiya.
Waaw, pay-per-view nu mbiya.
Waaw. Ndaa mi o anda Anda effort ke fi'uma, est-ce que anda effort ke fi'uma pour combat ne? Andano yegano wala yegiro? Lamti Waly, mi nangiimo yaqa wo ande andiro, nda andaam Waly. Ga'a fene faak mi xooyu a Waly directement no émission ne, mi leyin me kan bugong inviter, o leye refiro meen, waxey na koɓale. Ndiiki comme waagiro gar, im waagango xooy téléphone, o ret directement no émission ne, cooɗaam dangi, cooɗaam affiche ke fop, in xooy nda inum kay xana mana xooyum oxeeke Diak Albert. Diak Albert a envoyer affiche fe fadna 2 4 minutes. Mi nangiimo yaqa de koor oxe kay and rek, mais anda ke damuma, anda ren.